Marhaban. Coowal ñetteelu mandat njiit réew bu Sénégal Macky Sall moo ne danga ci xëtu yéenekaay yi. Moom Macky Sall mu ngi wëri yoon wu mu mën a jaar ngir mën a yegg ci troisième mandat bi ya ci atum 2024. Mu doon lu ñu calculer lool bu ñu sukkandiko ci yéenekaay Sud Quotidien, daal di koy natt itam ba mu yem képp ci benn at ginnaaw bu Macky Sall toogaatee ci boppu réew mi ya. Sud Quotidien ne ya Mahammed Boun Abdallah Dionne ne woon fi élimaanu jóoriñ ya moo njëkkoon a génn ne wàññi tëkk mandat ya dañ ko fi war a niilal. Ministre d'État Mbaye Ndiaye daal di koy feelu fan ya, moom itam taxaw temb ngir candidature Macky Sall ci atum 2024. Suñu naatango yi di wax naan léegi moom nii oui nii non bu njiit réew Sénégal Macky Sall amatut benn sens fu mu toll nii kay. Bu ñu sukkandiko ci yéen kaay Sud Quotidien ak doxalin ñu ko wër, lenn moom leer na: bii la ñetteelu mandat mu ngi ci xelu Macky Sall. Li ci des kay ba tey, bu ñu sukkandiko ci suñu naataango ya, mooy nan lay def ba yegg ci wala jot ci. Yéene kaayu Laas ne ya gàngoor ñi mu àndal ñoo koy xalal yoon wi ya. Yéene kaayu Enquête ne ya coowal ñetteelu mandat dikkaat na de. Ah kay, ñëwaat nag doole fii ci réew mi ya. Te moonte day yéenekaay bi ya mu ngi ñuy fàttali ne ci atum 2017 moom Macky Sall ci boppam moo fi taxawoon ne réew mi ya dina fi def lu ne ba mu des ñetteelu mandat. Cey VAR am na de. Suñu naataango yi ne ya pétrole bi ak gaz bi ya ñoo tax ba Macky Sall di wax waxi troisième mandat. Thierno Bocoum mel ni kuy dëggal kaddu yu ni mel ci biir yéenekaay 24 heures, mu fay wax naan lu mu seetlu kay mooy jóge ci bopp réew mi ya mu ngay génn ndànk ndànk ci xelu Macky Sall. Déthié Fall ci biir yéenekaayu Enquête moom itam di xamle ne yaa bii la débat wu ñetteelu mandat ay waxu kasaw kasaw la, amut bopp amut génn. Bii la coowal ñetteelu mandat ñu ko fi bëgg a indi. Suñu naatangooy Enquête ne balaa ñu ci sori ya nañu xool, xoolaat, xoolaataat itam bu baax a baax lu mu fi juraloon Abdoulaye Wade ba mu ko fi doon jéema. Mais lu xew? Ana lan moo soppeeku ci diggante bu gàtt bi ya ba Macky Sall di lakki doom ak doori doom? Source aané ya Moustapha Diakhaté ak Sori Kaba buñ fi yëkkatee kaddu wa daal di wax ci biir ñetteelu mandat, ñëpp daal nañ teg seen gët ci lu leen ci fekk. Tey ji Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mbaye Ndiaye wax nañ ci, waaye ba léegi dara fekku leen ci ya. Te moom Macky Sall ci boppam moo waxoon ni ya bugut dëgg benn yoon kenn ci ñooma di wax ci troisième mandat bi ya. Lu xew? Lu soppeeku? Yaa xam mbay ci biir Libération ne Macky Sall dafa doyal sëkk ci wax ji. Wax ji ci ajuma ji kay mooy doxu bu ñaxtu bu collectif Ñoo Lànk fas yéene amal ci ngoon. Le Quotidien ne ya bii le collectif fas yéene naa wàccaat ci mbedd ya. Njëgu courant bi ñu yokku la ñuy xeex ngir ñu daal di koy wàññi. Texte itam ñu daal di bàyyi kii di Guy Marius Sagna mu daal di génn ci biir kaso bi ya. Moo waral bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi ya, ñoom waa collectif Ñoo Lànk ni ki tey ñu fas yéene amal doxu bu ñaxtu wa ci diggante échangeur bu Foire bi ci rond-point bu Liberté 6. Ñu fas yéene itam dem ba ci buntu camp pénal di fu ñu tëj kii di Guy Marius Sagna. Ñoom ñëpp ñu àndandoo yuuxu ngir xamal ko ni am nañu ko nekkal ci biti di koy xeexal. Ñu am autorisation mbaa ñu ñàkk ko am la ñu yemale ya. Ñoom waa collectif Ñoo Lànk nee nañu waa kenn mënu leen tere ñu amal niki tey jilee seen biir doxub ñaxtu. Waaye Walf Fadjri Quotidien mu ñuy wax naan aba surveillance mi jéggi dayo la ñu tëral ci buntu camp pénal ak li ko wër. Ñu wëri waa ji doon foog gaynde ga ci parc Hann ba gaynde ga mujj seex loxo ba. Abdoulaye Wade lay wuyu. Bu ñu sukkandikoo ci yéene kaay L'Observateur, nee na keroog seetaan rek moo doxoon ci diggante mag bii la gaynde, ndax nag ñoom ñaar yàgg nañoo fo. Vox Populi ne ya moom Abdoulaye Wade bu moytuuta dinañ ko raje, maanaam dakke ko ci parc Hann gu mu doon liggéeyee. Jàngeen jëf.